Mi Bassirou Diomaye Faye la Madiambal Diagne ni ameel na facture 400 millions waa King Fahd ndax tëdd ba mu fa tëddoon mook waa këram bi muy doog a falu nekk président te demagul woon ca palais ba. Loolu nag ñoom daal di nañu koy weddi ni xamuñu fan la xibaar bi jóge. Directeur King Fahd di Pierre Mbow lañ ciy déglu ci jokkoom ci téléphone beeg Mouhamadou Abba Bayo.
Lu ma la mën a wax mooy xaw ma fu mu jëlee information boobu, wante lu ma la mën a wax mooy président Bassirou Diomaye Faye amelul dërëm King Fahd Palace. Man nee naa la xaw ma fu mu jëlee information boobu, wante lu ma la mën a wax, lu ma la mën a confirmer mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amelul dërëm wala 15 King Fahd Palace. Ci njëlbeen wax naa la ko ba nga ma contacter aussi, wax naa la ko, nee naa la président ci gàttal amelul 15 King Fahd Palace.
Commerçant yi nga xam ne nag ñoom ñoo fare ca marché hebdomadaire bu Ndakaaru mer nañ bu baax a baax, mere meeru Kër Massar Adama Sarr mi leen ni nag dañuy jóg marché ba dootul am foofee. Marché luuma la woon àllarba ju nekk ni bisub tey jii 2014 ba léegi ñu amaloon ko fa nii nag daan nañ wersi lu toll ci 3 millions dugg na ci keesu maire bi ndax ñoom seeni yëngu-yëngu, ngeen jégal ma. Ñu bëgg nag ñu delloo leen seen xaalis. Aminata Ba.
Jaay doole la, arnaque la, escroquerie la.
Yile commerçant bu marché hebdomadaire bu Kër Massar Nord maire ba futu nag maire bi ñu koy tuumani nag respecté wul engagement bi nga xamante ne moo doxoon seen diggante. Khadim Lo bokk ci groupement commerçant marché hebdomadaire yu Dakar.
Xaasim ñaa woowaan ñu nañu marché mën na jël fi mu nekkoon, maire moo ko wax, mais à condition que ñee 500 000 lañ doon fay, mais yéen 1 million 500 ngeen di fay. Bi ñu consulté jaaykat yi, ñu ne ñun liggéey jaral nañu loolu, ñu d'accord ak ñoom ci 1 million 500 yi. Xaasim ñaa nañu da ngeen joxe caution 1 million 500 pour maire signer convention bi. Ñu joxe caution 1 million 500. Quelques jours après mu waan ñu nañu maire dafa soxla xaalis, da ngeen di dolli 1 million 500. Ñu joxaat ko 1 million 500, mu defal ñu décharge. Maire bu ñëwee voyage dina signer caution bi. Maire ñëw voyage, signé wul convention bi, nañu liggéey bi lépp li ñu waroon seex arrêté nañ ko.
Yile jaaykat bëgg nag maire bu commune bu Kër Massar Nord Adama Sarr mu daal leen di rembourser seen xaalis.
Signé loo ñu convention, delloo ñu suñu xaalis, suñu 3 millions, parce que xaalis bi ñu la jox ci jaaykat yi nga xam ay néew di doole lañ, di yenn si naaj bi, yenn si taw bi, lu ñu yóbbu seen njaboot ñoo ko joxe. Léegi nag ñun loolu li ñu gisee mooy benn.
Lu mu ndaw ndaw 1200 ci ay liggéeykat bi la dogal bi nga xamante ni municipalité bu Kër Massar Nord jël na ko laal na leen. Toumani Camara di jaaykat di ko ñaawlu.
Mun ñu wax maanaam conséquence bi fu mu toll. Mun nga dindi nit ki xamoo fu mu jëm ëllëg, ndax tey ñun lu mu gàtta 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 ñoo ngi doon jëriñoo fii.
2014 ba léegi commerçant yu marché hebdomadaire bu Dakar di lal ci bërëb bi alarba bu jot. Ñoom nag ñu bëgg njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu daal di dugal loxoom ci li dox seen diggante ak maire bu commune bu Kër Massar Nord. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Phosphate ba nekk ca Gàddu Bisik ca département Bambey, ñi nga xam ne nag ñoo ci amee jafe-jafe ñoo mere directeur général u SOMISEN di Ngagne Demba Touré. Ñoom dañoo jàpp ne ba muy ñëw da leen ko waroon a yëgal, ñu waaj ñoom itam wax ak moom, waaye dafa yolleeku ñëw wax ak waa entreprise ba nga xam ne ñoo nekk foofa di ko gas te ñu amee jafe-jafe, moo tax loolu neexu leen. Massaer Ndiaye, coordonnateur collectif bi leen ëmb ñoom ñoo ñee foofee ca mine ba ca Gàddu Bisik, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Idi Sow.
Li ñu jaaxal, dañoo amoon visite boo xamante ni gis nañ mu am visite boobu, maître Ngagne Demba Touré moo ko doon def ci suñu mine boobu. Léegi bi mu koy def, li ñu ci gën a jaaxal mooy xëy na daa am ñun koy yëgal ak ñoo xamante ni duñu leen koy yëgal, rawatina ñi nga xamante ni mooy ñun les impactés de la mine. Ñu nekk une organisation boo xamante ni depuis 2021 ñi ngi fa di xeex pour ak ak yelleef doomu aadama yi ñu respecté ko, di xeex pour ñu respecté RSE bi. Visite bu mel noonu bu fay am, li gënoon a jaadu mooy ñu expliquer ñu lan moo tax yëgaluñu ko ki nga xamante ni mooy mairie bi nekk di ci ëpp ay suuf, di occuper 75% ci terre yi, muy la mairie de Gawane, yëgaluñ leen ko. Kon tey dafa mel ni daf doon am loo xamante ni dañ ko doon nëbb. Tey gëm naa ni ki nga xamante ni moo waroon a dalal kii di Ngagne Demba Touré pour wax ko jafe-jafe askan wi nga xamante ni moo am ca gox ba, kenn gënu ci woon yàlla ki nga xamante ni mooy les impactés de la mine, rawatina ñun ñii. Tey nag loolu day wone ni peut-être collaboration bi ñuy bëgg ak mine bi, kon loolu dañuy mujjee di koy xoolaat, parce que tey visite boobu dañu mënul comprendre mu ñëw bay jàll, ñun ñu ciy am ay déggante. Mais heureusement que suñu camarades yi nga xamante ni ñu ngi woon sur place toog nañ xaar ko ca bunt ba ba mu génn, ñu wax ko li nga xamante ni moom lañ gis ni moo am. Ñoom nag tëju nañ ci seen biir, peut-être wax li nga xamante ni moom la ñu jàpp ni moom la ñu nekk rek askan wi. Mais li ñu ci ñaawlu rek mooy le fait que ñun yëgaluñu ñu ko. Dañu gëmoon ni ñun dañoo waroon a yëgat lu mel noonu. Bépp démembrement wu état boo xamante ni dafa war a ñëw ci zone boobu noonu di xool quoi que ce soit ci exploitation wu phosphate bi nekk Bambey, da nga war a impliquer ñi nga xamante ni ñooy les impacts de la mine de Gade Bissik.
Matam ak gannaaw ndox ma ba léegi jafe-jafe bi yoon ca commune bu Ngidjilogne, ñoom nag bëri na lool njaboot yoo xamante ne nii nag indil na leen i jafe-jafe. Meeru dëkk ba nag ni ay jàngoro sax mën na cee juddoo ndax ndox ma taalu yàgg foofee. Préfet wu Matam dar na leen di yónnee ay tànt yoo xam ne ñu génn seeni kër danañ ca mën a fatu. Ali Bandel Ñang.
Dexub Sénégal baa ngay wéy di wàcc, waaye mbënn mi mu ngay wéy di wutali dëkkuwaay yi fare ci Dandemaayo. Fi mu nekk nag, dëkkub Ngidjilogne, situation ba fa ne doy na waar, ndax limu njaboot yi sinistré weesu nañu 140. Waaye tey ji lu gën a doy waar, Samba Leldo Seck doon maire bu Ngidjilogne mu ngi xamal askan wi ne am na ay feebar yu commencé dal askan wi, rawatina tout tànk yi, ba mu waral muy fëgg gémmiñam di sàkku ndimbal.
Voilà, kii ba léegi ndox kii bi mu ngi avancé bu baax a baax, di daaneel ay kër, di yàq ay tool. Collège sinistré boobu ñu nekkoon, ndox ñëw na ba fekk leen foofu. Dama bëgg président la jël kii bi au sérieux. Ah, ngi ji doon munoo génn, munoo foo jaar daal ndox ngay. Le lycée inondé, collège bi inondé na, les écoles primaires am na yoo xam ne ñu commencé inondé, xale yu ndaw yu commencé jël ay feebar, parce que xale kenn mën leen tere dugg ci ndox boo xam ne bu fekkee set na wala setul, moom yoonam ne ko ci day foo mu yónni ci secours rapidement.
Waaye nag ngir kon soulager njaboot yu bare yi nga xam ni loru nañu ba ñu fat leen ci école yi, tax na ba préfet bu département bu Matam daal di yabal ay tànt ca Ngidjilogne. Mu di ab jéego bu am solo bi nga xamante ni tax na ba Samba Leldo Seck di rafetlu teewaayu ak accompagnement kilifa yi fi toogal nguur gi.
Préfet bu moo ñu mujjee yónni ay tant, même tant yi doyul, 10 tant lu ñu am ay famille mën na ay cent et quelques.
Ni mu amee jamono yi ci Ngidjilogne, noonu rek la mel itam ci yeneen dëkk yu bare bare, di ab zone bi nga xamante ni waxtu wi ñuy àddoo dem ak dikk doon na lu jafe, ne askan wi ci gën a bëri ay gaal kott la ñu mën a jaar ngir kon génn foofu ñëw ci RN2 bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
COP yi ñu amal ci réew yi, contre COP nag am na. COP mooy conférence yi nga xam ne ci la ñuy waxtaanee wàllu jaww ji ak tiitaange gi ci ak ni muy gën a tànge. Contre sommet bi nga xam ne moom lañ ci amal nag ca Mbuur la woon, ñu dox ci doxub ñaxtu boo xamante ne ni marche pacifique. Ñoom activistes yi wax nañu ne nag ci société civile bi ñu bokk jox nañu ab déclaration préfet bu Mbour. Fatou Samba moom mooy présidente des femmes transformatrices de produits halieutiques, ñooy yëngu kon ci wàllu jën yeeg géej gi. Ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Fii ak ay fan àddina gépp dafay daje. Bu àddina di daje nag, mooy décideurs yi ñoom ñooy daje pour jéem a xool di wax si wàllu environnement. Te bu ñu wax si environnement, parce que y a crise climatique jamono ji ñu toll nii. Crise climatique day loo xamante ne Afrique de si subir lu bari. Ñu xam ne bu fekkente si biir Afrique la, lépp luy développé àdduna fii lañ koy jëli si biir Afrique. Te buñ koy jëli si Afrique, lan moo tax duñ ñu déglu? Lan moo tax duñ ñu jox suñu kàddu? Lan moo tax duñ ñuy boole fa ñuy nas ak a noccee pour que ñu mën a participer si développement local? Ndax tey boo demee fii si Afrique, réchauffement climatique amee la sa Afrique di génn si lu mu siy participer lu tuuti la, moins de 4 %. Waaw, léegi nag te terewul pourtant lépp lu xamante day métti at mu jot dañ koy nañu si biir métit yooyu. Ñu par exemple weer wi passé au mois d'août, xam nañ ne géej gi daw na dugg si biir dëkk yi. Bu ma mënee wax nag, damay wax fa ma dëkk, ndax bari ñu plus de 100 maisons sont détruites par l'avancée de la mer. Ñu xam ne par exemple exploitation gaz mu nga Ndar, exploitation pétrole mu nga Sangomar. Te pourtant Afrique lépp luy développé moo ko am, muy or, muy diamant, muy bauxite, lépp laa loo xamante ne nit daf ko war a jëfandikoo pour développer, fii la am si Sénégal. Et pourtant ñun ñoo gën a pauvre. Li tax ñu gën a pauvre nag lañ bëgg mu jóge fi. Dañu bëgg mu dañ, dañu bëgg ñu dañuy déglu, dañu bëgg ñu dugal ñu si instance de décision yi, ndax bu ëllëgee buy métti itam ñu mën a wax ne kat ba ñu koy def lii moo nekkoon suñu wax, lii nag moom la ñu waxoon ne d'accord ñu si lii la ñu d'accord, ndax bañu ñu développement, mais développement bi la ñuy laat mooy lan mooy njëgam. Ndax njëgam mooy nga fekk ñi nga xam ne dañ nekkoon si seen jàmm, si seen salaam ak seen i waajur, seen i maam, seen i maamaat, nga xëy def li nga def, ñoom ñu toog croiser les bras. Loolu lañ bëgg mu jeex. Ñuy waxandoo ñun en tant qu'africaine si benn voix, muy la voix des femmes africaines.
Concurrence déloyale mooy néewal doole poste bu baax a baax la directeur régional ba nekk ca Ndar daal di wax. Mu ci artu nag moom Aliou Dem ni bëri na looy lool ay acteurs yoo xam ni respecté wuñu réglementation bi ci texte yi li mu wax ci wàllu poste. Muy sàkku nag ci kilifa yi ñu sàkk ci pexe. Moom moomu dañ koy déglu ci micro Ousseynou Diop, mu yëkkati kàddu yu tey jii ci bis bi ñu doon jëmmal journée internationale de la poste.
Na ci concurrence bi nga xamante ni si ab concurrence la bu jaarul yoon, ndax ñun dañoo nekk ci secteur boo xam ne dañ ko réguler, maanaam dafa am koo xam ne moom mooy définir les règles du jeu, ñu koy wax ARTP. Waaye ci biir loolu ñu gis ni bari na tey ñoo xam ne ñoom du ñu am la ñu war a am ngir mën a liggéey ci wàllu woowu, te mooy lu ñuy tuddee ay licence.
Waaye tamit mu am ñeneen ñi nga xamante ni si ñoom, même bu ñu yoree autorisation bi sax, dinañ dugg ci segment boo xam ne dañ ko tuddee domaine réservé ci poste, ndax dañ ni waa poste kat bépp courrier boo xam dafa toll maanaam diggante ba fii ba liibar. Kon ñuy woo autorité de régulation des postes et télécommunications mu gën a saytu wàllu woowu noonu, ngir kenn ku nekk ñu jox ko ak am yelleefam, waaye tamit ngir daje bi ñuy daje, liggéey bi ñuy liggéey tamit ñu teg ko ni ko charte réew mi doxalee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Nomination yi tukkee conseil des ministres, Mamadou Gaye bokk na ci, général de division la. Moom moo rempli nag kii di Boubacar Sarr ca délégation générale au pèlerinage. Moom nag moo yore lépp lu jëm ci wàllu at gi. Bokk na ci itam Abibou Dia, ñu nommé ko directeur de la communication ca ministère de la communication et des télécommunications. Moom nag ab stagiaire la bu jaaroon fii ci rajo Futurs Médias. Ñu koy ñaanal yan bu woyof. Wéy ci xabaar yeeg wàllu politique, cadre gëm sa bopp yi, parti Bougane Dany Gueye bi, ñu ne Ousmane Sonko nag moo nekk ci gannaaw recours bi, bëgg nag ñu invalider seen liste bi ba duñu bokk ci élection yi. Tête de liste bi Barthélémy Dias la. Mu ne nag moom ci boppam pare na lu toll ci 23 liste yoo xamante ne nii dañuy bokk bokk lu nii rek, mais Ousmane Sonko moo leen ci sóob. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak Bougane Gueye Dany, tey ji leen ci woote woonam ndaje ak taskatu xibaar yi, Abdourahmane Diallo.
Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw recours bi nga xam ni dafa jëm ngir ñu dàqalu candidature Barthélémy Dias, bu ñu sukkandikoo ci cadre gëm sa bopp yi.
Ousmane Sonko dafa manqué de courage pour jàkkaarloo ak Barthélémy Dias. Dafay utiliser des listes yoo xam moom moo leen parrainé pour ñooñu dem def recours pour mën a daaneel listu Sàmm Sa Kàddu.
Moussa Niang di fàttali premier ministre bi coowal Adji Sarr.
Sunu génn bi tuddee ko pantalon maculé, souillé dans les eaux puantes du jacuzzi de Sweet Beauté, condamné pour corruption de jeunesse.
Muy yokk di ñaax conseil constitutionnel ngir ñu fësal alalu premier ministre bi.
Ñu xam alalu Ousmane Sonko ci nan lañ ko mën a xaymaa, ñaata milliards la ci pays réew moom lañ ñuy wax ni président de la république bi demi milliardaire la. Le premier ministre xamaguñ patrimoine am ñaata la, nanguwul def déclaration patrimoine am.
Ñooñu Bougane Gueye Dany yi di woo El Malick Ndiaye balaa muy toog di wax wax ju bari, na fexe góorgóorlu ci li ñu ko dënk.
Am nañu plus de 1200 accidents, plus de 350 morts. Effectivement, opposition cœur brisé, parce que tey bu ñu amee espoir bu brisé wu, am également projet bu brisé wu, mais naturellement war suñu kër war na mën a brisé wu.
Ñuy xamle ni nguur gu bees gi ci lu jëm ci wàllum jafe-jafe askan wi am nañu jafe-jafe ngir saafara ko, waaye lu jëm ci wàllum luubal ñoo jël raw gàddu gi.
Muy scandalu 91 milliards yi am fële ci ASER avec Jean Michel Sène, nga xam ni ñu ngi ciy tudd ay pot de vin lu toll ci 4 milliards 500 millions. Beneen bi muy scandalu ONAS bi nga xam ni moo opposé woon ñaari cheikh yi, muy Cheikh Tidiane Dièye, te ba léegi indiwu ci ay tontu. Beneen scandale bi moom mooy scandalu eurobond bi muy 450 milliards yi. Beneen bi moom mooy scandale bi nga xam moo am ci marché AIBD yi, nga xam ne dañ ko jox benn rappeur, rappeur bi mujjee nekk sax faf PCA.
Cadre gëm sa bopp les jàmbaar xamle ni lu jëm ci seeni njiit bii di Bougane Gueye Dany, ku ko laal seen bakkan lañ ci teg, te dinañ def seen kemtalaayu kàttan ba opposition bi am majorité ci élection député yi ñu jëm.
Ñëwee ci élection yooyu ak coow li muy jur, ndax investiture yi nga xam ne ñu bëri nag duñu kontaan. Fu ci mel ni Touba, merum ñi bokk ci ABS ànd beesal Sénégal, listu Ablaye Sylla Ecotra bi. Am na ñoo xam ne nag nee nañu ni mu defee investiture yi baaxul. Soxna Absa Ndiaye kenn ci ñoom, ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Tey jii ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Touba, commencé woon C50 di ko doxal ba mu jël ABS, ñu jël département bi jox ko ay ñeneen yoo xam ne ñun xamuñu leen. Touba lañ dëkk, mais ñun xamuñu leen, mosuñu leen dégg ci C50, mosuñu leen dégg ci ABS, mosuñu leen dégg ak président Ablaye Sylla. Ñëw nañ transhumé, bi ñu transhumé ak léegi ci 15 jours lay toll, voire une semaine, ñu jël leen investi leen ci département Touba. Mais loolu ñun gàcce la ci ñun ñu dëkk Touba, parce que ku jël C50 nga jële ko ci zéro ba ko nit ñi xamul bi ñu indi ko ba fii, ñooñu war nañ mën a doxal C50, war nañ mën a doxal ABS ànd beesal Sénégal. Ñun loolu moo xam ne lu ñu naqari la, gisuñu ci suñu bopp, gisuñu ki ñuy liggéeyal, amuñu numéro téléphone am, mosuñu ko gis. Bokk na ci li ñu yitteel mooy président Ablaye Sylla, balaa élection di am, balaa législatif di am, balaa campagne di door, na génn wax ak ñi ko doon sonnal ci terrain bi, parce que dañ ko defal suñu doole, suñu temps, suñu alal yépp di ko liggéeyal te gisuñu ko. Maa ko tudde woon góor gi ci ruq bi, génnal ci dëkk bi, te boobu ba tey gisaguñ ko. Dañu bëgg mu ñëw. Ñun nag xam naa pour calmer ñu, ñu sànni ñu ci ginnaaw, loolu bëgguñu ko. Faamu ABS yépp ñu ngi koy naqarlu, faamu C50 yépp ñu ngi koy naqarlu. Président, génnal nga wax ak sa jigéen ñi, particulièrement waa Touba.
Coalition Diomaye président, léegi coalition Pastef la.
Ñoom nag dañoo bëgg migration bi daal di jeex fii nga xamante ne nii mooy réew mi nag, gone yi dugg ci gaali loo ci jëm Europe mu daal di dakk. Forum buñ doon amal ak ay partenaires techniques ak état bi, ci la ñu ñaawloo nag ay structures yoo xam ni dinañ leen mën a gunge, di leen financer ba ñu mën a saxal fii loo xamante ne nii dinañ ci mën a tedd. Mamadou Diagne.
Coalition Diomaye Président bu nekk fii si biir département bu Dagana dafa daal di taxaw temm ngir jàmmarloog lii di immigration irrégulière, te loolee ñu ngi koy jàlle si ab forum boo xam ne ñoom ñile daan nañuy lali pexe yoo xam ne bu ñu ko defee daañu dakkal lii nga xam ne mooy immigration clandestine si biir département bu Dagana. Loolee tax sax ba ñoom ñile ñuy sàkku structure yi nga xam ne ñooy financé wala accompagner ndaw ñi ñu daal di dugg si gox-goxaat yi nekk fépp si biir Sénégal. Abdoulaye Diaw nekk coordonnateur communal Pastef bu Dagana.
Fii mën nañ ci toog teg, ndax ñoo ngi def ay jéego yi nga xamante ni yu am solo pour ay financement yi nga xamante ni incha Allah bu ñu ko encadré, ndaw yi daan amaat yaakaar mën toog fii si dëkk bi mën a teg. Structure yi wax na ko, ñun xaaruñu ñoom ñëw si ñun, ñun ñoo leen interpellé, parce que bu njëkk dinaan toog fi di xaar ba ñu fexe lépp luy financement ñun ñu dem jëli ko. Fu ñu toll mën nañu dem wax ak ñooñu, indi leen fii, ñu ñëw wax ak ndaw yi financement yi soo leen si bëggee am naka la, projet yi naka la, fa ngeen koy dugal, ñu mën leen encadré pour ñu doon ay nit ñu entreprendre.
Lii nekk ab occasion sax si moom mii ngir mu daal di teggi tuuma bi nga xam ne ñi ngi ko tegoon si ndodd Pastef bu Dagana. Xam leen sax seen forum bile ay structure étatique ñoo ko daal di financé.
Loolu duñ si am naqar rek ak tiis ba nga xamante ni koo def mooy Madiambal Diagne, te yàggee na ko. Partenaires yooyu, c'est des partenaires techniques. Activité bi ñu ñoo ko financé suñu xaalis bopp à travers les communes ak alliés ñu cotiser financé suñu activité. Ñooñu on les a invités, lu bañ nekk ba carton ñu leen envoyé ay invitation d'honneur lañ si def. C'est pas à ñoom di ñëw dina former, dina fay quand même. Loolu c'est-à-dire xel sax yaru ko. Ñun ñoo leen woo indi leen fii pour ñu former jeunes yi comme ni ñu ko defee. Waa APR mën na ko def, waa beneen parti mën na ko def, parce que ñoom loolu leen fi état tegee. Moo tax ñu invité leen en tant que des partenaires techniques, ñoom ñu gunge ñu pour mën a wan ndaw yi yoon.
Ak potentiel agricole bi nga xam ne am na fii si biir département bi tax ba patriotes yi di sàkku si ndaw ñi ñu daal di dellu ci mbay mi te exploiter opportunité yi nga xam ni département bu Dagana am naka. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou. Ñu wax ci wàllu xabaar yi ba léegi ak lu jëm ci Ndar ak ndaje mu fa amoon tey jii nag, ñuy wax ci wàllu frontières yi, kenn ku nekk mën a respecté digg yi nga xam ne nag fi la ñu dugaloo ak yeneen réew yi. Ñu ni Sénégal 2700 kilomètres yoo xamante ne nii nag am nañ ko ci dikk ak yeneen i réew, am ci yoo xamante ne nii 813 kilomètres suñu digg ak Mauritanie.
Sénégal frontière am ak yenn ci réew yi. Colonel Mamadou Moussa Ndir bokk ci Commission nationale de la gestion des frontières xam ne nag ni mbir mu ni mel lu am solo la, ndaxte dina gën a may réew yi ñu mën a xam bu baax a baax lan la ñu moom.
Dafay indi ni frontière bi dafa laaj ñu waxtaane ko suñuy naataangoo, suñuy voisin, pour que li fi am njëriñ ñun ñëpp ñu bokk ko.
Lu toll ci 2 fan, ñi nga xamante ñooy acteurs yi nekk ci diwaan Ndar Géej daañu waxtaanee mbir mu ni mel, rawatina frontière Sénégal ak Mauritanie. Gouverneur bu région bu Saint-Louis xam le ni lii dina may ñaari réew yi kenn ku ne xam li nga moom, ngir itam jàmm gën a mën a am ci diggante ñaari réew yi.
Waaye dina fexe ba ñu am stabilité au niveau de la frontière, te stabilité boobu moom mooy indi jàmm. Bu ñu jógee ci loolu, waxtaan ci ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokk ak frontière bi, ba ñu déggoo ci ni lii mooy frontière entre Sénégal ak Mauritanie. Bu ko defee liggéey bi dina mën a dem ci jàmm ak salaam.
Commission bi def ay wërngal yu bari ci réew mi. Ndar Géej nag la mujjëlee. Nee nañu fii ak jeextalu atum 2025, lépp lu jëm ci wàllu plan de politique nationale jëm ci wàllu gestion frontière yi daañu ko teg ci taabalu kilifa yi, ngir nag ñoom ñu daal ciy joxe seeni xalaat. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyu waat.
Di la fay bu baax, Macoumba Bey.
Football ba léegi, qualification CAN bi, gaynde yi tey ji amal ñetteelu entraînement.
Ñetteelu entraînement boo xam ne ci yoon 25 gaynde ñoo ko nar a amal, ndax kii di Abdallah Sima ak ki nga xam ne moom moo di Abdallah Seck, kon ñoom dañ leen di daal di forfait ci jogante googu nar dox seen diggante ak Malawi. Ba tax na ni ki jeudi gi ñoom gaynde yi séance bi dañu ko daal ni ki mercredi gi boog dañu ko daal di tëj à huis clos. Ëllëg jeudi daañu ko tijji 15 simili yu njëkk comme ni ñu koy amalee laataa li nga xam ne ni moom moo di conférence de presse d'avant match ñaari équipe yi. Ni ki àjjuma nag ñu daal di doggali ak li nga xam ne kon moom moo di ñetteelu bëccëg bi seen diggante ak Malawi bu 19h jotee ca stade Maître Abdoulaye Wade.
Ñu wax ci ligue offensive.
Ligne.
Wala Ligne Offensive.
ligne offensive. waaw.
Ban attaquant mooy bi nga xam ne moo gën bu ñuy janoog Malawi?
Mu ngoog, ndax jamono ji ñett ci ay attaquant ñoo xaw a fës ci équipe bi, di dellu sik Boulaye Dia, Habib Diallo ak Nicolas Jackson. Ba tax na ak staff bu yees bi, kan la ñu nar a wóolu kon ci boppu équipe bi? Ki nga xamee ni moom moo di Moustapha Sadio, di journaliste sportif ca RTS, moom daal dinay jàpp ni kenn ci ñoom jamono ji moo gën a xaw a fës te moom la ñu war a titulariser. Ñu teewlu ko.
Mën nañu wax ni ki réponse bi mën na nuroo lu ne fang, waaye personnellement, c'est vrai que Boulaye Dia, performance bi mu nekk di def ak Lazio depuis mu quitté Salernitana, même avant sax d'ailleurs, parce que même ak club Salernitana dootoon na def quelques performances, mun na mel ni vraiment moom moo war a am les faveurs pour li di pointe équipe nationale. Mais man, je pense qu'il faudrait plus insister ak kii di Nicolas Jackson, ndaxte am na loo xamante ne mu ngi ko commencé di am en équipe nationale, confiance bi ko Aliou Cissé commencé woon jox, et confiance bu légitime la à mon avis, donte il n'a pas su en profiter ndax occasion yu bëri yi mu jot a raté. Waaye je pense que suñ ko génnee ci 11 bi, dina xaw a mel ni ak c'est à cause de ses ratés, et c'est plus difficile de s'en relever, ndax dafay mel ni vraiment sanction lay nurool, ndax kanam bu bees muy Pape Thiaw ak Teddy Pellerin ñooy mel ni dañuy jël décision ne plus compter sur moom en tant que titulaire en tout cas. Donc pour man, l'idéal vraiment, et au regard de li mu nekk di wone actuellement ak Chelsea en but ak en passe décisive ci championnat bu gën a compétitif au monde, je pense que l'idéal mooy vraiment ñu tegaat ko ci pointe attaque bi comme titulaire, et puis éventuellement jox Boulaye 30 dernières minutes yi, parce que ça fait longtemps bi mu gëjee ñëw en équipe nationale Sénégal. Waaye li ma seetlu mooy si ñetti attaquant yi moom, Habib Diallo moo ci nekk en retrait ci li jëm ci vraiment li mu nekk di wane ci club am fee ci Arabie Saoudite. Ñu fàttali ni ki am na échec bu mu enregistré ak Al Shabab ba mu obligé ko mu changer club, mais toujours dans le même championnat. Et je pense que quand même Boulaye ak Nicolas Jackson ñoo ko jiitu ci hiérarchie.
Ñu wax ci joueurs yu bees yi nga xam ni ñëw nañ, ñoom tam di wax ci tànn gi ñu leen tànn.
Mu ngoog, boobu ba léegi kenn déggu leen, di Cheikh Lo Ndoye ak Abdou Aziz Ndiaye féete ca Jaraaf. Ni ki tey nag, ak li nga xam ne moom moo di Fédération sénégalaise de football TV, daal dinañ yëkkati seen kàddu yu njëkk, waxee seen wane seen mbégte, waaye itam daal dinañ woo public bi bu baax a baax, ndax jàpp nañ ni ñoom mënuñu ñàkk ci match bu ni mel ngir ñu gën a juboole équipe bi ak public bi. Ñu daal di leen di teewlu ñoom wala bokk moom Cheikh Lo Ndoye ak Abdou Aziz Ndiaye.
Maa ngi yëg benn mbégte ak benn fierté extraordinaire, parce que bëggoon naa ko vraiment, et ça me fait plaisir pour li ma ñëw fii. Ça va, ça me fait plaisir vraiment, parce que déjà ñu doon seetaan ak nit ñi, da nga doon toog di seetaan télé. La fois passée, match bi passé, da doon seetaan. D'ailleurs j'étais à stade sama seetaan gars yi. Tey ma ñëw fii, ça veut dire que ni j'ai beaucoup travaillé. En plus ça me fait du bien quoi, di nekk ak gars yoo xam ne ay leader leen, xam nga, ay patron leen. Vraiment lu ma neex la. Maa ngi dellu di remercier ñëpp vraiment, di nuyuwaat ñëpp encore une fois. Je vous dis merci, j'ai vu les messages, les appels, vraiment gis naa ni mu soutenir. En plus je vous dis que ni maanaam supporter yi ngeen ñëw ak doole jàppale équipe bi, parce que gars yi soxla nañ ko benn instant quoi, vraiment, parce que mën naa ni que ni équipe bi mooy lépp daal. Waaw, football lay doxal dëkk et tout. Je vous dis ngeen ñëw jàpp en masse aider équipe bi, Yàlla may ñu ndam.
Waaw, bu ñu ma woowee, am naa contentement, parce que rêve la woon, dama ko yàgg rêve pour ñëw fii. Waaw, parce que am naa ci fierté ak honneur pour rejoindre tanière bi. C'était vraiment un plaisir de venir ici. Waaw, fii moom gars yi moom, xam nga da ngay ñëw, genre da ngay mel ni yow ancien nga fi, dañ lay accueillir bu baax, di waxtaan ak yow, di la pousser ci terrain sax, di lay dimbali ci lu bëri. Waaw rek, ñoo xam ne da nga doon toog di leen gis ci télé bi ñuy joué, xaar ma woon lii quoi, xaar ma woon lii. Vraiment dama kontaan trop si sélection bi ma woo nii. Supporters yi moom, maa ngi wax ñu ñëw pousser équipe bi vers la victoire. Waaw, parce que équipe bi day soxla, dafa soxla public bi, public bi mooy doole équipe bi, pour ñu ñëw pousser équipe bi vers la victoire. Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Football ba tey, waaye bi la yoon CHAN bi, Lion locaux yi ñoom xam nañ ñi ñu war a dajal ci deuxième tour bi.
Ci deuxième tour bi dafa war a doon Libéria wala Sierra Leone, ndax ci premier tour ñooñi ñooy daal di jogante. Sénégal dafa daal di exempté ci premier tour bi, kon day xaarandi ci diggante Libéria ak Sierra Leone. Noonu kon la ñu amal boobu tirage jëme ko ci éliminatoire championnat d'Afrique des nations bi nga xamee ni kii di Kenya, Ouganda ak Tanzanie ñoo ko nar a dalal ca février ba ñu jëm. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci Souleymane La ci waxtaanam ak Soda Thiam, jàpp na ni mu doon Libéria wala bu doon Sierra Leone, ku mu munti doon baax na. Ñoom daal li leen soxal moo di match bi. Xam nañ ne du doon match bu yomb. Ñu ànd ceeg moom Soda Thiam.
Ñu nekk jamono ji ci regroupement staff technique bi nag teewlu woon na li nga xamante ni moom moo di tirage au sort éliminatoire CHAN bi. Sénégal mi nga xamante ni dafa exempté ci premier tour yi éliminatoire yi, ci deuxième tour bi dafa fas yéene amal jonganteem, war a am nag kanara gagné ci match bi war a dox diggante Sierra Leone ak Libéria. Waaye ci loolee yépp nag, kay tàggat gaynde yi locaux yi, Souleymane Diallo, xamal ñu ne ku ñëw baax na.
Ñun commencé nañu si waajal bi, donc jot nañ def ñaar liste boo xam ne de 25 joueurs. Liste yi de ces tests là dégagé nañ benn liste de 25, mais liste la boo xam ne c'est pas fermé. Donc ñu ngi waajal sérieusement, amuñu benn préférence ci équipe. Xam nañu léegi quel que soit adversaire buy nekk ci kanamu Sénégal, adversaire la yoo xam ne dañuy jël Sénégal au sérieux. Donc ñu nit tamit dañu war a jël adversaire yooyu au sérieux, parce que nous sommes ñooy champion d'Afrique. Donc képp kuy joué ak ñun da ngay waajal bu baax a baax. Donc ñun tamit dañu war a waajal plus que ces derniers là. Depuis tirage bi jeex, on a orienté maintenant notre préparation en fonction si ñaar équipe yooyu. Après ñu xool Yàlla lu muy def, kan la ñuy dajal.
Sénégal fas yéene naa défendre titre am, waaye nag naam am nañ chance, waaye lépp il faut que ñu amal wàccaay gu mucc ayib. Souleymane Diallo moo ni waxee.
Oui, am nañ chance pour jàll étape bi, mais il faut ñu provoquer chance boobu. Mooy lañ def wàccal bu ama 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 solo, def choix yoo xam ne daf ñuy permettre ñu provoquer chance boobu. Mais c'est vrai que aujourd'hui notre statut nous permet effectivement d'avoir des chances pour passer cette étape-là, mais il faut que ñu liggéey pour mën a voilà jàll étape boobu.
Lu jëm ci éliminatoire yooyu nag, Sénégal dina amal match aller diggante 20 fan jàpp 22 ci weeru décembre. Match retour bi ñu war koo amal diggante 27 jàpp 29 ba tey ci weeru décembre.
Soda Thiam fàttali ni boobi compétition sax kon benn fan ci weeru février lay tàmbali jëm 28 ca fàttali foofee ca Kenya, Tanzanie ak Ouganda.
Ñu daaneel ak natation fay.
Natation ak lii di championnat d'Afrique junior ak senior. Nga xamee ni ci fàttali ni ki démb Sénégal ci première journée bi daanaka juróom-ñetti médaille la daal di am, yoo xamee ni ñetti or la. Ni ki ñaareelu bëccëgu tey bi nag 13 médaille la ñu daal di am. Bokk na ci li nga xamee ni moom moo di médaille d'argent yi, ñu tàmbali ko kii di Carl Wilson Aimable ci 200 mètres dos senior yi, moom moo ko daal di am médaille d'argent, ak Racine Madiop Ndiaye 100 mètres nage libre junior, Momar Jim Balla Kébé 400 mètres nage libre junior ak relais 4 fois 100 nage libre junior messieurs. Ci wàllum médaille d'or yi, ñu la cay gën a fës dana doon Momar Jim Balla Kébé, moom it 200 mètres dos junior moom lay daal di am. Relais 4 fois 200 ci li nga xam ne moom moo di góor ñi ci senior yi, relais 4 fois 200 itam ci góor ñi ci junior yi. Adama Thiaw Ndiir moom 200 mètres brasse senior moom lay daal di am ci médaille d'argent, relais 4 fois 100 nage libre senior messieurs. Ak ki nga xam ne nag moom moo gën a fës, Makumba Bey, ci médaille d'or yooyu di Oumy Diop, moom ñeenti médaille d'or lay daal di am: 400 mètres nage libre senior dame, 100 mètres dos senior dame, 100 mètres papillon senior dame ak 800 mètres nage libre senior dame. Kon moom ñeenti médaille lay daal di am. Lañ cay mën a tof tof rek moom moo di kële mu lay maas mën na fay.